Boobu wala waxtaan wi.
D'accord. Dama bëggoon ñu dem météo pour dugg ci loolu laa bëggoon ñu dem météo. Dame Mbodj xaw a soufflé, ñu revenir soobu ci li nga xam ne moom moo di actualité bi. Kon Mame Khady Diéry Fall, yaakaar naa ne pare nga fi ne nii pour wax gars yi météo, waaye itam wax gars yi à la une bu Walf Quotidien, waaye itam dikk ak ñun ci internautes yi. Xam naa ne boobu ba léegi ñu ngi laaj ay question. Dame Mbodj, ñu bàyyi la rek ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di météo bi.
D'accord, bi tey dañuy daal di dem jëli météo, après ñu jël une Walf Quotidien, daal di xaw wéyandil, après doog a ñëwaat ci li nga xamante ne bi mooy question wala intervention internautes yi. Alors ñu daal di dem ci météo ngir xam suba incha Allah suñu bés, waaye doon du suba sax, ñu ngi ci ndax ñu ngi ci 1h30, donc di xam suñu bésuk tey gi ana naka lañ koy daal di dooree suba wala tey. Maa ngi naan suba dinañ am jant bi dina daal di fenk ci 6 heures 52 minutes, dina daal di sow ci 19 heures 24 minutes. Dinañ dem daal di jëli bi tey température région yi Sénégal. Dakar dina daal di am naaj, di degré bi dina toll ci 19 ci guddi gi, wante ci bëccëg gi dina toll ci 25. Temps bi dina daal di clément, tey tamit dina am tuuti ngelaw bu sedd. Ci Louga dañ fay daal di dem, ci bëccëg bi dina am 32 degré, ci guddi gi mu daal di am 18 degré. Foofu tamit naaj bi dina tàng, waaye tamit dina am tuuti niis ci boobule région di Louga. Feneen Saint-Louis dina am 26 degré ci bëccëg gi, ci guddi gi dina am 17 degré. Foofu tamit dina daal di tàng, naaj bi dina tàng, waaye dina am niis bu leen gane si incha Allah. Thiès dina am 29 degré ci bëccëg gi, guddi gi dina am 18 degré. Ñu daal di dem Diourbel. Diourbel dina am 39 degré ci guddi gi, ci bëccëg gi, guddi gi nag dina am 21 degré. Foofu tamit naaj bi dina tàng incha Allah. Tambacounda dina am bëccëg gi 41 degré Celsius, 28 ci guddi gi. Waaye Kaolack tamit dina am moom it 40 degré, foofu le dina tàng, tey tamit naaj bi dina tàng incha Allah. Guddi gi dina am 22 degré. Kaffrine dina am 41 ci guddi gi, mu daal di am 23 degré. Foofu tamit dina tàng, waaye tamit dina am tuuti niis ci asamaan si. Fatick dina am 37 degré, am ci guddi gi 21 degré. Foofu tamit bi tey dina xaw a tàng. Matam 43 degré, 28 degré ci guddi gi lay am incha Allah. Kédougou dina am 42 degré ci guddi gi, mu daal di am 28 degré. Ziguinchor dina am ci bëccëg gi 36 degré, ci guddi gi mu daal di am 21. File nga xam ne mooy Kolda dina am 41 degré, ci guddi gi mu daal di am 24 degré. Ñu jeexalee ak Sédhiou, dina am 39 degré ci bëccëg gi, ci guddi gi mu daal di am 23 degré. Dañuy daal di dem xool marée yi lu jëm ci wàllu géej gi. Suba nag dina am ñaari marée basse, maanaam géej gi dina dal ñaari yoon, dina am ñaari marée haute, géej gi dina yëngatu ñaari yoon. Bu njëkk ci daluk géej gi incha Allah dina am, jàll na sax ci 0 heure 53, dina yëngatu nag ci 7 heures 9 minutes, dina dalaat ci midi 59, dina yëngatu ci 19 heures 20 minutes. Di wax comme niñ koy defee saay su ne, di dénk suñu mbokku nappkat yi, saa suñuy dem géej ñuy gàlloo ak seen ak gilet de sauvetage, dina doon li baax si ñoom. Bi tey dañu fiy jógee dem jëli li am Walf Quotidien une bi li ko.
Waaw.
Te moom fu mu dëkk.
Waaw.
Mën nga faa juddoo bu wuy ji sa borom doo
Te doo gis marée bu baas wala marée bu haute. Fu mu juddoo?
Bambey séeréer.
Kii maa ko tane.
Non, Dakar laa juddoo, mais Bambey laa
Am naa bras de mer. Man au moins am naa bras de mer.
Bi tey gis naa xeer yi, mais bàyyi ko foofu.
Mën nañu fa indi géej gi de.
Ah.
Bambey.
Voilà.
Si Yàlla, premier maire bi Pierre Senghor bëggoon na fa indi géej gi de. Indi géej gi.
Waaw, waroon na non garaaw, ñun dinañ
Indee géej gi de.
Bu
Bu répondre à Dañ la bëgg a distraire ah.
Ah. Bàyyi ma wéyandi, dañ may
Moo tax bu koy wax day kontaan, marée basse, marée haute, parce que da ciy dundaale.
Mais Dakar laa juddoo, mais fël laa yaroo.
Ajo ñu dem.
Non, baal naa leen boobu noonu. Alors ñu ñëw si une Walf Quotidien: lutte contre le chômage, Macky promet, les jeunes veulent du concret. Maanaam wax ji neex na loolu, même bu dee ay lem ci nopp, lem ci gémmiñ moo ko gën. Daanaka suñ ko doon résumé, loolu lañ koy waxee. War leneen i tamit, Mame Mbaye Niang tacle Diouf Sarr, lu jëm ci wàllug benn ndaje bu Diouf Sarr daal di amaloon, te Mame Mbaye Niang moom daal di si génne boppam, raxasu ci bam set wecc, ne loolu le concerné wu ko. Mais ci gën a xóotal mu ngi ci biir Walf Quotidien. Suba bu ngeen daal di jëndee seen Walf Quotidien, da ngeen ko gis ci ni mu gën a xóotee. Leneen i tamit, en appel, muy parcours du Jaraaf en Coupe CAF. Loolu wàllug tàggat yaram la. À bon souvenir, au bon souvenir des clubs traditionnels, pain rase, reste de nourriture, dur dur d'être tout petit pendant le Ramadan. Loolu mooy koor gi ak ndaw ñi, souvent li des ci xëdd beeg lu ni mel lañ leen daal di jox. Loolu tamit c'est à découvrir sur Walf Quotidien. Ñu jeexalee ci li nga xamante ne bi mooy biti réew: plusieurs présidents aux obsèques de Idriss Déby, des larmes de crocodile dans le désert. Fii la ñuy daal di ndar keppe bi li xibaar, mais dañuy dem wéyandi ba si kanam.
Nga doog a ñëw ci
ñu doog a ñëw si internautes yi, incha Allah.
Bi tey, à propos juste de la une du journal que nous découvrons comme ça, te mu war a génn suba. Dafay am lu am solo, Maam Khady wax na ko, mooy Benno Bokk Yaakaar dañu def benn ndaje. Abdoulaye Diouf Sarr moo convoqué ak d'autres responsables. Daf lay war ak division yi am ci APR à Dakar. Am seen i wax lu ñu fa wax ak yëpp, mais Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dafa sës rek le couple présidentiel, bu ñu ko mënee waxee moom. Ne moom nañ.